Nangam ñooñu laa ne li ñu am. Te ñoom wër na leen te am nañ, mais am na fu ñu war a mën a jaar pour yóbbu ko au moins pour bokk ci ñi nga xamante non seulement jàpp nañ kii, xëy na mën nañu tudd keneen, xëy na mën na am ñeneen te ñoom ñooñu ko gën a xam.
Nañ ko yóbbu. Nañ mais loolooy dëgg sax. Mhm. Mhm. Mhm.
Nañ ko yóbbu fañ ko war a yóbbu.
Mhm.
Waaw.
Am na solo, jërëjëf Aïcha.
Ah
Looloy fulla nag.
Pape Assane, ah, yaa ngi dégg sànq ba léegi.
kay.
Aïcha, joxeel sa xalaat ci coowal suuf si nga xam ne tudd nañ ci le président Macky Sall.
Ah, daa am la leen bett. Li xew ci réew mi daf leen a bett.
Mhm.
Wala du ngeen ma wuyu yéen?
Man personnellement, ça m'a pas surpris.
Ma ne ndax li xew daf leen a bett?
Non, man bettu ma.
Waaw, loolu xam ni loolu dama ne laata foofu noonu.
Mhm.
Lompul, waxuma sunu suuf yi ci aéroport de, waxuma foofu, Lompul laa wax, Lompul.
Mhm. Lompul bi ñu teree def suñu travail yi.
Lompul, Lompul.
Oui.
Est-ce que vous savez pourquoi les blancs faisaient le Paris-Dakar, rallye Paris-Dakar?
Pourquoi?
Dans le temps dañuy nekk xale naan rallye bi commencé na.
Rali waay si daan na jaar Mboro.
Waaw, ñuy traversé di jàll di dem.
Futur maire de Mboro.
Ñun ñu naan suñu autorités yi naan waaw, ça fait fonctionner le tourisme.
Ah, en tout cas neexoon na jamono yooyu.
Mhm.
Waaw, ñu naan Sénégal, xam nga tubaab bi dañ ñun nekk xale, tubaab bi dañoo bëgg Sénégal, dañoo bëgg.
Mhm.
Xam nga loolu nu mu tudd?
Lan?
Prospection. Ñun dañoo am ay moment yoo xam ne ñun bu ñu xoolee suñu dund Sénégal, xulil, bu ñu xoolee suñu dund Sénégal, xam nga la mu doon? Lépp dañu ko nattal ci time, dañoo defal timing. Sénégal dañ ko defal timing.
Mhm.
Bu ma waxee rek ñenn ñi ne ma baal tubaab yi.
Ci nga dëkk de. Yow daan nga dem ci Paris bi, daan nga ci dem Paris Dakar.
Non, dama lay wax, non, dama la bëgg a wax, dama la bëgg a wax lu tax ngay am ay cas dooro yeey ay, lu tax mu nekk ay cas.
Mhm.
Parce que sa nguur fa mu waroon nekk ci pas-pas ak fulla ak fayda, bu fa nekkoon du soxla cas yooyu ba cas yooyu di aboutir fi ñuy toll nii.
Mhm. Mhm.
Est-ce que comprendre nga? Maanaam soo demee ba am président dóorkat, dóor, xam nga laal du grave lay wax de. Xam nga am kilifa boo xam ne moom maanaam yow séddaleel Pape Ousmane, séddaleel Pape Ousmane, yow ngay séddu, yow sa lu ñëw rek nga séddu, yow toog naan toor waa xaaral dana baax. Aram waa Aram sama waay la de, Aram waa Aram kaay kaay, parce que contexte biñ lay dugal la bi nga nekk la, boo ñàkkee fayda nag ba nangu ko ci nga maxee.
Mhm.
L'histoire là dont on parle, ñaata nit ñoo nekk ci Sénégal? Boo laajte woon tey ñu ne la mais histoire diw kii fi mu déparé, fa mu jóge ba muy door a ñëw, ba mu ñëwee, kañ ko booleel loon, koo tax mu xam kii kee ba fi mu teer fii. Am na koo xam ne benn kilifa bu mag mu ngi toog di ñu déglu, xam nga li may wax, mu ngi toog di ñu déglu, xulil mu ngi naan ay Baye Assane bul ma tudd.
Dëgg la. Na la tudd, nee ko information la yoon capital boo xam ne da doon yëngal dëkk bi.
Man juge.
Ka fi nekkoon benn jour ministre de l'intérieur moo ko téye, présenté ko Macky Sall, après nanguwaat ko ci moom. Buñ tax ma wax nag bu jóg.
Waaw.
Ah, ñun tam fii lañ dëkk di.
Ci dëkk bii lañ dëkk.
Ci dëkk bi lañ dëkk. Maa la wax lii.
Ñaw wuy ma, su wàcc jotee ñu déposé leen Colobane, bu ñuy njibbi ñu laal Colobane, laal Pikine, fii lañ dëkk.
Xulil,
Kii.
Ah,
xam na la xew fii.
Mhm.
Lanu mën a wax ak lanu mënta wax, lanu bëgg a wax ak lanu bëggut a wax,
Ak loolu mënta wax effectivement.
ak li ngay wax ci kaw ak li ngay wax ci suuf.
lanuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf. Sénégal nag moo toll, dafa am nag loolu nag ñi ko war a xam dafa bari. Danoo toll ci moment boo xam ne fii la ñuy jógee baax incha allah, wala nu taxaw rek nu bañ a dem.
Mhm.
La chose c'est qu'est-ce qu'on veut? On veut quoi réellement?
Oui.
Ñun Sénégal ni ñuy dundee, ah Baye Assane de mar day um si dañ kaa tudd ci affaire bii de kii mbokkam yëpp, mbokkam yi doon seetaan émission bi yëpp instant bi nii mere nañ ñu tey instant bi nii. Affaire sénégalais la.
Oui.
Non, buñ tudd sa mbokk, buñ ko laal. Bu sa mbokk newul ci dëgg nag,
Wala bu ñu tudd sama xarit.
wala buñ tudd sama xarit te newul ci dëgg, ñun qu'est-ce qu'on fait?
Mais sa xarit bu jubadee, on en parle.
Xam nga y a quelque chose qui se passe.
Mhm.
Dafa waa APR dafa am benn genre, ñoom nag Yàlla da leen nattoo ñu nekk nguurab nappe. Seen bu ñu làmbee mu nooy du ñu taxaw.
Mhm.
Seetlu ngeen semaine bi ak semaine bi ko jiitu ci wàllu information. Semaine bi ak semaine bi ko jiitu, seetlu leen. T'as pas remarqué toi?
Loo seetlu?
Ni waa APR jékki-jékki rek taxaw rek bëgg noo tiim ci saa si ci semaine bii. Semaine bii ak bii ñu génn nii.
Waaw.
Ci info fépp jékki-jékki rek mel ni ñu moom. Loolu day dakk.
Day jaxaw, day bàyyi force.
Lu koy dakkal?
Dox ci dëgg rek. Yow munoo taal dëkk bi def njombe ba pare di ko ubbi.
Danga kaa tëj.
Danga kaa tëj.
Rap.
Ràpp. Mbeppe. Fasu naaru góor la ñuy wooye.
Oh.
Xulil mu la njaab ca kaw. Nu laan la hee Ali Ali xulil Ali eh xulil Ali Ali fas Ali
Yow sax mënoo mature.
Waaye
Ali nu duuti la woo paa duuta may nu dar la.
Waaw, yow lii lan la?
metti na de.
Xulil nu la njaab ngaa kii nu tee nga yokk jéego nu
Maa la wax lii.
rek. Da ngeen noo moom.
Waaw.
Taal fii di wax. Xoolal yi moom bis te bis bu jot nag benn mën naa génn bu ñëw gën a garaaw sa morom. Xam naa li maa wax.
Wallaay wallaay wallaay
Bis bu jot ndeyaram benn génn bu ñëw gën a garaaw sa morom. Léegi nag c'est un choix, qu'est-ce qu'il faut faire?
ngay jommi.
Te Sénégalais yi noo bëgg nag ñu tegal leen ko mu leer.
Waaw, comme sur le plat.
Nu ñuy def? Da ngay wax Sénégalais yi mënuma ko. Naan wax rek ban lañ ci bëgg. Sëñ bi, réew kenn du ko yor ci dóor. Nguur bi fi nekkoon, nguurab APR, xam nga nu mu doon dundee? Paasan sama booy la, voilà, sama booy la, j'en fais quelque chose. Pendant que ngay def paasan soi-disant mu war a nekk quelqu'un wala nekk kenn, non, il y a 50 millions de Sénégalais yu taxaw am droit, mënuñu am droit. On en est arrivé à ce stade. Ban link la président Macky Sall war a mën a am ak kii noo wax monsieur Guèye? Link ban la?
Li nga ko liggéeyloo.
Non, parce que dañoo amoon benn njiit boo xam ni dafa doon dox trop ci yee tuuti. Président baal ma rek Sall ma wax ko. Billaay dama kaa wax nag de.
Waxal.
Xulil Pape angere Pape tàllal ma micro.
Comme Aram waxul kañ waxal. Te di nga wax de.
Bàyyi ko, dafa yaru baal jàmm.
Yokkal micro, yokkal.
Yokk naa ko.
Technicien yi yokk leen volume.
Le volume est bon.
Le volume il est bon.
Est bon.
Waaye très bon même.
Xam na xam mais yéen ñëpp ñi toog fii ñëpp, kilifa yi toog fii yëpp, ma laaj leen nag tey benn question ak ñi ñuy seetaan.
Ayca.
Ka si nekk sa compte bancaire ñaata ci nekk?
Yow sa bos ñaataa ci ne?
Non, damay de man maay laaj nag, maa laaj
Waxal nànk.
Ah.
kat.
Waxal nànk balaa banque bi di la dégg, waxal nànk.
Ah, ma xool sama bos.
Moom la sama bos laay xool ni.
Na ku nekk ndeeram wala leer na sa bopp. Waaw,
Ah, xool.
Fàtt leen seen nopp de, bu leen may seetaan.
donc yow yow denc nga dara.
Yaa ngi dégg.
Wax leen ma gaaw, gaaw leen.
Man sama bos laay tegal ni xaa banque bi envoyé na ma ko, déglul.
Gaaw leen.
Sa compte banque, mën nga nu wax ñaataa ci nekk?
1000 francs.
Leer na de.
Man mooy dégg fa. Xanaa boo ma laalee dalasi yi nga ma jox bàyyi.
Waaw, ah, andi naa la de.
Bu ma ko ci tegee fan ma duufal
Leer na de.
Laay
compte bi.
Leer na de. Ah, yow nga ne
Allo.
Moo bu ma ci tegee lii duufal compte bi.
dalasi nga yor.
Màkka may de bari na de.
Wala la loo ci xeeb.
Bul wàññi, bul wàññi.
Lii buñ la ko mayee boo compté ca la nga cay soxla, parce que bu fekkoon da ngaa dem di jëndi Gàmbi, li nga soxla yëpp da nga ko si am.
Waaw, kon baax na.
Kon baax na, dencal ba nga yegg ci Panjaay u ne lii lu mu doon xulil ñaata la?
Ma dem foofu. Bañaa denc. 74 wala 7400.
740 000. Yow yaa ngi 740 000 sa compte.
Di ñëw 7 millions 400, 7 milliards 400.
7 millions 400.
Ah.
74 francs.
Ah, yaa ngi ci 74 francs.
Ah, moo kii fan yi kanamam gi ni mu lewetee ñàkk xaalis.
Yow kay Pape, lii tax munoo wax.
Dafa naqari deret fan yi.
Du wax.
Moo tax nga tàng xol.
Wuy ma, loo ko wax mu def ko ay.
Ba pare charge yi la, macha Allah, Yàlla yokk. Xulil ñaari soxna la yor.
Fan yi moo tax mu naqari deret.
Loo ko wax mu def ko ay.
Yow kay lii tax Pape ne la du ma si wax. Oui ma ba pare naan la xulil, naan la waxuma. Waaw, damay wax ci lu ma xam.
Waaye
Eh, wax na wax na.
di xalaat xaru kilifa yi ba pare bëgg fee nekk fii di wax bañal.
Ba pare naan la waxuma, damay wax ci li ma xam. Xulil oui ma nga naan ni kanam damay wax ci lu ma xam. Mais nag yii gis nga boo xoolee sa téléphone ñii ñu bindal sa compte lii doo wax, billaay doo mun wax. Da ngay maandu rek. Ba pare fas sa kanam nag di ñaan Yàlla ñëw ci journée bi, ñaan Yàlla Yankhoba woo la téléphone.
Dangay maandu lu waay wax nga ne ko dama maandu fan yi.
Da ngay maandu lu waaye wax na ne ko téléphone. Ndeye Arame, tu as combien?
Non,
Doo ko wax, ok bon Ndeye Arame, waaw, macha Allah, waaw.
Non, moom bari le na nag. Macha allah, macha allah, touche du bois. Sedd ma, sedd ma. Sama gestionnaire mën naa laa booleeg moom, du dëgg.
Te waaw, Pape Ousmane.
Bul seetaan nag. Baal naa la.
Oui.
74 yi sax dafa mel ni kii ma ëppale.
Mu ne lii la mu doon.
Continuer rek say wax yow, continuer.
Lii la mu doon.
Continuer.
Lii la mu doon.
Continuer te xool te noppi rek. Maa ngi koy nuyu.
Yow ñaata nga yor yow?
Ñun ñii.
Waaw, ay surtout.
Ah, surtout.
Lii la mu doon.
Ah, li nga fi def.
Nee na li ngeen fi def léegi seen nuyoo bi tax na ñu naroon koy dàq fi muy liggéeyee.
Ma xool, déet, ma xool, ma xool, ma xool. Mu ne la.
Ah.
Ah, pa
Tuddal turam.
Pek nag nobaate nga.
waa kan moo la Yannick Diatta?
Yannick Peck. Yannick, c'est mon mari.
Ah, sorry, monsieur Diatta.
Waa c'est mon mari monsieur Diatta, oui.
Nobaate na ay ca indi bàyyi nga ni fi nga nekkoon dafa baax. Yaa nga woon Lompul wala dellu si nga?
Da ah dàq Ah. Waaw, wuy ma.
Waaw, ma noonu lum
Dellu Lompul.
Yàlla bu ñu la dàq.
Non, mi ngi woon ci compte bancaire.
Yaa ngi woon ci mooy waay baal compte bi.
Compte bi amul Aram.
Moom bosam doo ko laaj ñaata la.
Aram, compte bi amul dara.
Waaw papa, yow ñaata nga am ci sa compte?
Yow ba tey laaj waxaguñ la yow ñaata nga am.
Non, man wax na ma ne ko du ma ko wax, mais moom na wax, moom mi commandé.
Waaw, Yàlla nag dafa dogal. Dama nekk diggante Yàlla dogal na ni dama nekk ci diggante Ngone Saliou ak Pape Ousmane.
Man moom sama bos jommal na jinne man.
Kon baaxul.
Diggante 1000 francs ak 74.
Waaw, diggante 1000 bi ak 74 bi. Yàlla dogal, xam nga àdduna nag mu nit ñun mun nga wax lu amul. Ñun Yàlla fi mu la tàllale da ngay nangu foofu la Yàlla tollale. Diggante 1000 bi ak 74 bi. Waaw, lu fa waay compter rek mën a.
875.
Waaw, genre. Non, matu ko.
Genre yooyu.
Maa ngi ci 765 defe na 765 bi xulli bariwul.
750 wala 665.
Man damaa xam Pape Ousmane fan yi ni mu tàngee.
Waaw, non.
Tabaski di waaj a ñëw
Non,
Ba pare
munoo ko.
naan xoolal xoolal, maa ngi nuyu journaliste yi nga xam ne xam nañ lépp fi ñu toll noonu, mais man xaw ma ci li lay wax.
depuis 3 fan. Waaw,
Nekk 114 francs yi la.
te dama wuy ma ba pare, xam nga, wuy ma
daara xaw ma ko de.
Xam nga nag.
Daara xaw ma ko.
Mais yaay nag 74 billaahi doo ko am di am.
wuy ma Pape, le 16, le 16, le 16 tabaski, le 16
Maay wax ak yow.
Damay jàng de.
Yàlla na la Yàlla moo xalal.
Pape, tabaski le 16 incha allah.
Élève laa ba tey de.
Tabaski dans 15 jours. Ñaar
Dans 15 jours.
Waaw.
ñaar nga war a jënd ñaari xar incha allah ak ya ca des.
Foo ko teg loolu? Loolu ban xam-xam la? Loolu
Tabaski le 16.
Mami de am na xar te ñun amaguñu.
ban xam-xam la? Loolu fuy delluwaay bi yow?
Waaw, dama lay wax sëñ bi.
Yow fan mooy delluwaay bi?
Waaw, mu ngi mer di.
Déet, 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 fan nga koy teg? Ku la jàngal loolu?
Waa lii laa la wax.
Ban xaddis la?
Wunoo yor 74 francs di neex deret munul ne.
Eh, ban xaddis la?
Nee na mu may laaj hadis.
Ma ni ban ngir la?
Waxal wax nag moom bëgg la ko waxal fan nga teg loolu.
Imaam la wala Shafi la wala fan la? Ban ngir?
Ma ne ñaar nga yor, ñaar nga war a jënd.
Waaw, ah léegi ku la wax loolu?
Non, benn lay jël, ñëpp ci la ñuy lekk, man sax ci laay
Xuraana la ko wax.
Ah, bu la neexee jënd benn.
lekkaale mag na bu yëpp. Waaw.
Ah déet, ah.
Waaw, noo ko defee rek lu munti xew 74 nga daa jënd.
D'accord, ayca ayca ñu dugg si waat ci waxtaan bi.
Daa jënd. Lompul lompul
Lompul.
Oui.
lompul.
Lompul.
La xew fii moo xew lompul. Xullil ay suma munoon kilifa bi ma wax.
Waxal.
Tey ma kaa woo ma wax.
Mu ne bu ma tudd nga waxoo.
Doo mais waxal te bu ko tudd rek. Yow koy waxal rek, ñun bëgg nañoo xam.
Ma ne li xew fii moo xew lompul ak tubaab yi ñuy génne sénégalais yi foofu.
Mhm. Mhm. Oui.
Moo xew Ndar, tubaab yi di jënd kër yi ci sénégalais yi.
Mhm.
Moo xew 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 Sénégal ak le continent africain. Il faut que nous comprendre ni ñun dañoo am ay nit yu nekk suñu biir yoo xam ni seen intérêt bopp jaral na leen nu tay leenu. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Yow wala xaw ma kan moo ne bu waxee am ñeneen ñu yow la.
Man.
Kan moo ne bu waxee am na ñeneen ñu ci mën a topp?
Maa ko ma ne bu na continuer boole.
Waaw, léegi wuy ma.
C'est kii, voilà.
Non, du kon ne boole. Xamul tax. Wuy ma. Non, du kon ne boole du am. Ñay bañ ñu boole leen dañuy jóg te dafa am nu ñuy jógee.
Mais ku tudd président Macky Sall
Nan la ñuy jóge?
Waaye déggoo ma lenn mën a nekk.
kañ xanaa mën ngaa tudd ci ginnaaw beneen jóg.
Lenn rekk mën a nekk.
Mooy lan?
Ndeyu mbilli goog ngay tudd, xollil ndeyu mbilli gi ngay tudd. Nga taper sur la table ne leen na ñëw toog wax ci lii.
Mhm.
Te du yomb malheureusement. Parce que li gënoon simple ci ñun moo doon mu bañ a génn réew mi. Président Macky Sall, bu fekkee da nga kaa fas yéene am loo ko laaj, noo warutoon génn.
Mhm. Mhm.
Ba mu xasee ba génn, indiwaat ko du nekk lu yomb de. Pour ne rek way na ñëw. Parce que tubaab bi dafa jël les devants, sant ko mission boo xam ne du sax mission. La paix pour les peuples. Yan peuple?
Mooy GP bi.
4P waaw. Lan moo la lan? Waaw, ñoom GP nga ko tuddee. Mais c'était pour anticiper ci fi ñu jëm. Léegi nag tey tubaab bi nga xam ne dafa toog soxla sa dëkk lool, am na foo xam ne bu dee mbir moomu jaral na la ko yee yaay, faw mu tegal la condition nga nangul ko wax ak dégg. Bu boobaa dala naan waajaa ngi nii, xullil am loo neex def ko ndax intérêt wax ak dégg. Mais lii concerné monsieur Guèye Doro bi, hélas, ce qui gêne, nguur bu ñëw rek, comme tu dis, am say milliardaire.
C'est milliardaire, oui.
Su nguur war na mën a créer milliardaire ci entrepreneurship, ci leadership d'entreprise.
Mhm.
Ñu ne kat diw dafay nekk ci investissement bu fort, état da kaa booster def ko champion. Yoon la mu ne état dafa war a créer ay milliardaires, moo la yoon des champions. Par contre fekk ab dóorkat bu mel ni Baye Assane nga def ko milliardaire ci li nga kaa sant mu la kaa doxal. Loolu lay wax ji.
Mhm.
Lan la laa doxal? Lii ñuy waxtaane nii ci kaw 1 milliard yu ñu ameel nit, loolu mooy la face visible
De l'iceberg,
Moom moo feeñ.
de l'iceberg, mooy li feeñ.
effectivement.
Mais lan na sa gannaaw? Bu fekkoon yoon may na ma ma wax ci de,
Loi bi voté guñ ko, may ñu ba ñu voté ko koy ñu mën a wax. Wuyu ma, dossier boobu ñu yor noonu moom, bàyyi ba ñu voté ki lanceur d'alerte yi ba pare ñu soog a wax.
Yow Ngoone, Ngoone, drogue bi bëri na Sénégal.
Bàyyi, mais yow ñu ne la.
Ngoone, drogue baa ngi tëgg lu ne ci réew mi.
Waa déglul, xam nga drogue bi moom benn part la.
Ngoone.
Beneen part bi mooy demal xool Nabu.
Oui.
Waa déglul, demal xool Nabu. Li ma lay wax nii mooy demal nga xool Nabu, rafet na, am na lu lépp lu góor di bëgg. Nga jéem a xool noo ko piégé ci Pa Assane, jox ko 4x4 bu ñu jox ko téléphone, muy dem aéroport fi ñu jàpp ko, nga woo kenn ne ko kaay, dil bi day kalaate. Xam nga li ma la wax.
Dindil na bu, dindil na bu.
Déedéet, Nabu laa ci teg.
Ay waay, mënuñu wax lépp.
Kon teg ci Aram.
Pape, Pape, xanaa bu nu paree nu dégg.
Waaw.
Te boo xamee nag Boo xamee nag, boo demee nag la mu ca xam ba pare.
Boobu échec. Wuy ma, boobu échec nga ne déedéet, kon xaama xool beneen.
Xamuma ci dara.
Boo demee la mu ca xam ba bari.
Non, secret yooyu ñu wax.
Pour conclure.
Oui, très rapidement.
Soo bëggee dégg dëgg, yaa Seyda.
Oui.
Bii nii, y en a 10 qui t'attendent. Coow li, y en a 10 yu laa xaar. Moom bu yeboo nga préparer sa émission, incha Allah. Y a 10 qui arrivent, ah.
Bàyyi na ko Ngoone.
Waaw, ba tey.
Mën naa ko Non, plus de 10.
Y a 10 cas qui arrivent. En attendant.
Plus de 10.
En attendant, yow préparer sa émission.
Da nga naan saa boo Da nga naan saa boo xëyee wala ci ay jamono yu nekk di nga am lu bees loo xam ne du la bett.
waajal rek. Oui.
Ci ay pont ci ancien régime.
Oui.
Parce que ñi pàccoo la woon ci terrain yooyu, du moom dong de.
Oui.
Parce que moom kese mënul jël suuf bi.
Kii bërëb bii di tabax nu mu tudd?
Fan ci aéroport.
Dam leen laaj ko Fadilou Keita, le nouveau nommé.
CDC.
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 CDC, oui.
Dem na dem ci Mamel.
Sur 10 15 ans, sur 10 15 ans, laaj leen tous les directeurs qui sont passés par là-bas depuis Wade à maintenant, comment ils se sont comportés, qu'est-ce qu'ils ont fait. Posons-nous la question.
Loo ci xam?
Tu es directeur général du CDC, tu te crées à côté ton entreprise privée.
Conflit d'intérêt.
Conflit d'intérêt. Mais entreprise privée bi du nekk sa tur quoi, du nekk yow. Allez savoir sur ces 10 années, voire 15, qui ont dirigé cette entreprise-là, qu'est-ce qu'ils ont fait, qu'est-ce qu'ils n'ont pas fait. Après ñu comprendre dëkk bi lu tax ñu ndóol, lu tax ñu am problème, lu tax nos entreprises di daanu, lu tax nit yi du ñu nekk à condition, lu tax Naboucor nit ñi du ñu nekk à jour économiquement et de façon humaine, on va dire pas. Ñaata, waxuma sax ñaata projet, mais ñaata ba pare xam nga sax ma Naboucor mën naa comprendre, bon, détournement de 100 millions, de 200 millions, de 600 millions day xam, de 700 millions, mais détournement yi nga dégg 6 milliards, 7 milliards, 10 milliards, 15, loolu ay benn nit, benn nit. Et le régime passé ak ñi fi jaar, non, ñooñu dañuy war a lu ñu ku ñëw nag ñu continuer, dañuy exister d'une façon bu fa selon de façon adaptée, bu dul bii di bee, selon suivant di nekk rek di exister. Ëpp na. Moo tax Waaye maa la wax 10, 15 sax nga naan ma 10 yëpp scandale la bokk.
Yeneen 10 yu ñëw.
Moom kay da nga naan nguur bi fi nekk ne xaaral ma dëgg bal bi.
Lu tax mu dëgg bal?
Duñ ko Dëgg bal bi.
Non, déggoo ma de, dama la ne.
Ah.
Maanaam cas yooyu bu ñëwul, neel nguur gi dëgg na bal bi.
Duñ ko dëgg de.
Parce que nguur gi su dëggul bal bi, non, waxuma la 10 cas, ay 100 cas ngay am. Mais Pape Ousmane, pose-toi la question. Sàcc sàcc la, merci, merci. Ouais, mais Pape, pose-toi la question. Yéen ñëpp Posez-vous la question, posez-vous la question.
Loo sàcc rek war nañ laa yóbbu.
Depuis qu'on parle de notre or, lu tax benn nit war a signer, maanaam or bii, lu tax benn nit war ko signer, lu tax nit?